Sëñ Cheikh, tey di bisu xewal te ma bëgg xewal, su ma waxut bu ma ñibbee, est-ce que dina am xewal? Kon sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu. Mbégte moo xam ne nag am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem rek lañu yëg ci suñu xol, ndax ku ñu xam-xam ni duñu siif micro, ndax ci micro la ñuy fay. Waaye sëriñ Cheikh ñi dafa neex a bëgg ndax jomo, dafa neex a jàpp ndax ngorom. Jërëjëf waaye ndax fekk naa ko ba idaara. Man xaw ma sëñ Cheikh ab Sida Ndiaye ci woon, wax dëgg Yàlla, xaw ma it sëriñ Mbay Fallou Ndiaye, waaye ku xam sëriñ Cheikh Irada Ndiaye laa. Baat boobu yi olof di leen naan garab lan nga daggee moo cay jebbe, sëñ Cheikh nii moo tax ma gëm ko. Waaw, ndax mbott mbott lu tuuti la, waaye ba mu nee xorom laa gis ñëpp dañ ni ko da ngaa waane lu la xamal gisaayu xorom, mu ni jilee ma ko sëf joggi ma ci laa xam ne xorom lu gis la. Ah, kon man xaw ma ñëw de, waaye xam naa kii loo ko teg mu tegoo ko ndax jom ak a mën nitam, ak a mën a maslaa ñëpp, waaye ak am positif dina maslaa ñëpp, waaye kenn du ko maslaa. Ndax kilifa buñ koy taamu ñett rek a tax muy mën a tontu masala, mën a masla tey mosle. Loolu dong la leen kilifa, ndax doomi sidéem yii nekk ci tóokóor bi, doom yi tuut lay doon, waaye fu mu sax day amu ñam. Boo génnee fii léegi da gis doomi poftan mat ko 11, waaye ñëpp a ko fay romb, njariñ la képp a tax. Kon Njaay, ñu ngi lay ñaanal Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Su ma gisee seen Cheikh nii def la nii, sama xol day set. Man maa ko suñ daal heure bu muy indee fi rajo wala site internet, mu ñëwee danaan waxal sa waay sëñ Cheikh, fu ma ko fekkee di ko wax lu baax, danaan ma loo ma war a wax, wax ko sëñ Cheikh Irada, nga wax sa rek yëpp, bëggoo kenn xiif, bëggoo kenn mar, taal bi yëpp nga doomoo leen yéen xool lu yërmande. Man bu ma dee wax kat ni ko di waxuma mbaa ma dimbali moomuma. Kon nag maa ngi jéggul. Tey nag émission bi may def ci rajo bi Zik FM, sëñ Cheikh nii lañ ko tudde, ndax man dama jàpp ni kenn ku nekk la am booy tukki moom nga yóbbu sëriñ. Man ak géwal laa di dund ci teraanga, mu teral ma nu ni. Kon tey ku dem sa kër rek Zik FM 22 heures zéro na nga jàpp sama rajo. Tey sëñ Cheikh nii lañ tuddee jotaay, sëñ Malick Sall jànkal xasaay dañ invité sëñ Cheikh. Loolu laa doon rek bala may dem wax ko, comme que mosal nan ma bàyyi yebal mosal na ma, Yàlla Yàlla ko ñëpp toppandoo la.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. جزاك ساك
ربك في
دارين دارين
يا حسن خيرا بجاء الذي من نسل الحسنة أتى الذي ترجو تأملا من الله قد بدا الكتمان والحلنا فلم يرى بأنك مطلب أن جاءك الفوز من مولاك والمكنا.
الرشد مجتهدا كي لا يلاقيك الحسيان والفتن. فلا تزل في تقى ورشد مجتهدا كي لا يلاقيك الحسيان والفتن. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Wàccul ba am wasuulu fa Yàlla moom te gàkkul, te am na xaboolu lu masaa ñaan mbiram mu am di bu tudd xeewal la Yàlla xëy fop ngir di ko fay jëfam ja moom da daa jub. Bu tudd xeewal moom la Yàlla xëy fop ngir di ko fay jëfam ja moom ja daa jub. Fasu ndigal la mas di war te wàccul ba am wasuulu fa Yàlla moom te gàkkul, te am na xabul lu masaa ñaan mu gaaw a am mbiram di géeju baawaan. Te ànd naag Seex Mbàkke Gaynde Fatma, nangul ko naa ko Mbàkke yow mii ñaan ma defar ma ñàkk gi ma ma nekk saadix wa saabixuuna naa ci kaw ci waafex bu kenn werante kursi bi première laala ci ñaan ma jiitu sax na aw yar ka di Sëñ Cheikh Irada, Yàlla yàgg dëgg.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al-makin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi din. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Cheikh Irada mi ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Basiir, di ko ñaanal yàgg te wér. Naa li mu bëgg a liggéeyal Seexul Xadiim, suñu boroom may ko mu def ci ba def ci lu kawe njortam. Naka noonu ñu ngi koy ñaanal Sëriñ Ahmadu Maxtaar, suñu boroom yàggal ko fi te wéral ko lool, bàyyi naa la mu matale ko. Di ko ñaanal Sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Mbacke Madina, suñu boroom subhaanahu wa taala kattanal ko te wéral ko ba naa li bëgg a liggéey yéen Sëriñ Tuubaa mu liggéey ko. Di ko ñaanal Sëriñ Abdourahman moom Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, di ko ñaanal Sëriñ Moustapha Mouhamad, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ba liggéey bi mu bëgg a liggéeyal Seexul Xadiim mu mottali ko. Di nuyu di siyaar Sëriñ Abdou Khadir Ndiaye, xalifa Sëriñ Darou Hassane, di ko ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala yàggal ko fi lool te wéral ko lool ak njaboot gi yëpp. Waaye di nuyu di siyaar Sëriñ Jili Ndiaye mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Bay Fallo, di ko ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala yàggal ko fi te wéral ko lool. Di nuyu mboolem kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci jotaay bi, di nuyu Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Mbacke Fat Sila ak Sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Ahmadou Mokhtar ak Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Cheikh Fat Sila. Njaboot boobu bu ñu ko tuddee danañ mën a yóbbaale mbooleem rakki Sëriñ Cheikh Irada yëpp. Waaye di nuyu bu baax di siyaar waa Majlisul Usra, mooy ñi nga xam ne dañoo génnee ci kër kilifa yi, kilifa yi tànn leen di leen liggéeyloo. Te ki jiite délégation bi di vice président bi Sëriñ Ahmadou Ndiaye moom Sëriñ Abdourahmane moom Sëriñ Darou Assane, ak Sëriñ Mame Dame Ndiaye moom Sëriñ Cheikh Ahmadou Ndiaye Assane, Sëriñ Mouhamad Ndiaye moom Sëriñ Cheikh Ndiaye moom Sëriñ Bay Fallo, Sëriñ Ousmane Ndiaye moom Sëriñ Badam Sëriñ Ousmane, Sëriñ Ousmane Ndiaye moom Sëriñ Kaala moom Sëriñ Ousmane, Sëriñ Mor Talla Ndiaye moom Sëriñ Fallou moom Sëriñ Ousmane, ak Sëriñ Abdourahmane Ndiaye moom Sëriñ Cheikh Fassila Ndiaye moom Sëriñ Cheikh Fassila moom Sëriñ Bay Fallo, ak mbooleem ñi ñu àndal yépp rek ci liggéey boobu. Kon ñu ngi leen di nuyu. Sëñ bi mi ngi nuyu it soppe yi ak am di jàmm yi ak mbokk yi fi teew yépp, ak mbooleem jamaatu ay Baye Cheikh Assane bi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi di liggéeyu jamaatu ay Baye Cheikh Assane. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu mbokk yi fu ñu mën a jóge, waaye rawatina nag waa kër Sëñ Mbàkke Mariam. Ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar ci jataay bi, di nuyu mbooleem ñi fi ñëw ñëpp ak ñi bëggoon a ñëw. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm ci jëf ju rafet ji nga xam ne def ngeen ko te yàgg koo def, ndax ab soppee moom dara du neex ci moom lu dul mu jóg seeti kam sopp, te loolu waxtu wu nekk yéen a ngi koy firndeel ci.
Ci diggante ak moom ci loo xam ne dafa nëbbu, jëmm ju nekk di jóg di ñëw di ko siyaare ci lu nëbbu. Bis bii nag ngeen ànd di ko siyaare ci lu feeñ, ñépp di ko xam, waaye nee na daa ngeen ko def lu jiitu bis bii. Kon da ngeen doon firndeel rek ak di màndargaal cofeel gi nga xam ne dox na seen diggante ak moom, mbëggeel gi nga xam ne dox na seen diggante ak moom, ak fas yéenee liggéey gi ngeen ko fas yéenee liggéeyal te ànd ko moom. Loolu nag mi ngi leen ciy ñaanal la Sëriñ Tuubaa ñaanaloon mag ñi ko fekke woon gànnaar, te mooy tàggoo ak ay bàkkaar. Yàlla nañu ko Yàlla defal te defal ko bépp jullit. Sëñ bi nee na mi ngi leen ciy ñaanal it addiya yi ngeen ciy dajale, li Sëriñ Tuubaa diggee ci addiya wala moom li mu wax ci addiya, nga xam ne nii la ca gën a am solo rek bokk na ci nit ki mën a mucc ci laaju Munkar ak Nakiir, nekk lu tiis loo xam ne ni lu raglu, loolu rek jar na ko. Waaye it kenn ku nekk ci ñun dolleeku la bëgg, te addiya day dolli wërsëg. Kon yooyu yàlla na ko suñu Borom subhaanahu wa taala delloowaat ci seen kaw, def ko ab taw bi yërmaande boo xam ne ni ak xéewal day dotteeku te du dog ba mukk. Yàlla jàpp ne na ko, loolu jàpp ne na ko, Yàlla na ko def ci barke Cheikh Darou Assane, barke Sëriñ Touba, barke Sëriñ Cheikh Fatou Sylla, barke Sëriñ Mbaye Fallo ak barke gaa yu baax yépp. Kon la ca tegawaat mooy sëriñ bi mi ngi ñuy bàyyiloo xel ñu góorgóorlu ci imaan, islaam, ihsaan. Ñetti ponk yooyu nga xam ne moo téye ab jullit, benn bu ci manqué rek jullit bi ak jullitam manees na ne dana manqué. Rawatina nag wéetal Yàlla mooy ponk ba ca gën a kawe, gën caa màgg, gën nekk ponk ba nga xam ne bu jegee it rafet nañ jort na yeneen ponk yi ci des it danañ jag. Kon mi ngi leen di bàyyiloo xel loolu, ñu dellu wéetal suñu Borom subhaanahu wa taala, jox ko àq ji nga xam ne moom la moom, donte mënuñu ko, ndax Yàlla moo wax ne wa maa xadarullaha xaqa qadrihi, waaye ñu def ko kem kattan, kem kattan. Di ko bàyyi xel, di ko fuglu, jëlale naa ci la dox suñu diggante ak moom ci ay jaamu, waaye ñu di ko fuglu, di ko bàyyi xel ci li ñu dox suñu diggante ak suñu moroomi mbindeef, te xam ne loo ci def kam ko def bu ko xamut, Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala xam na ko te dina ko bind, moo xam aw yiw la, moo xam ab safaan la. Kon ñu ngi leen bàyyiloo xel loolu bu baax a baax. Di ko te ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon ne kiy jaamu Yàlla na mel ne mi ngi gis Yàlla, bu gisul Yàlla, Yàlla mi ngi koy gis. Bàyyi xel gi muy bàyyi xel ne Yàlla ngi koy gis nag dana tax jaamu ba rafet, waaye ci mbooleem jëf yi mu jëf yëpp na ci bàyyi xel loolu. Kon sëñ bi nee na mi ngi leen koy dénk bu baax a baax. Lislaam bi tamit mi ngi ñu koy dénk, ndax mooy tax nit ki ñu mën koo wax ab jullit, ndax jullit boo xam ne pratiqué wut, ab jullitam dana xaw a doy waar. Kon faaw muy appliquer li nga xam ne moom la sariya gàll ci kawam ci ay jëf, ci ay ibaadaat. Kon loolu sëñ bi nee na ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. La ca tege mooy rafetal, mooy li ngay jëf lépp nga def ko ngir jëm Yàlla rek, ngir jëm Yàlla képp. Boo ko defee day mel ne mboolem lu ñuy wax ci ay teggin ak lu ñuy wax ci lu rafet boole nga ko ci sa jëf yooyu. Kon jëf ji na nekk jëf yi ngir Yàlla képp, loolu mooy bopp ba. La ca des nag mooy xëy na dañuy faram fàccee ci ay teggin li nga war a def ci diggante ki la mag ak ki la féete ndaw ak ki nga tolloo la, yooyu moom ay faram fàcce lay doon. Kon sëñ bi nee na loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Ci faram fàcce googu nag sëñ bi nee na nañ ci bàyyi xel suñu diggante te di ci rafet njort, ndax ñaaw njortu bàkkaar la, ñaaw njortu bàkkaar la, wala boog lu bari ci ñaaw njort yi bàkkaar lay doon. Inna ba'da zanni ismun, te inna zanna laa yughni minal haqqi shay'a. Maanaam njortu du jariñ fa dëgg dara. Maanaam bu fekkee da ngaa njortu ci nit ki njort lu ñaaw te la muy def di aw yoon di dëgg, loolu du ko wàññi dara, te du wàññi ca dëgg ga dara. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, ñuy rafet njortu ci suñu diggante, ci suñuy jëflante, di jëlale ay njuumte, ndax doomu aadama dañ koo bind ci ak matadi.
Kon faaw muy jëf, ci biir jëf ya da cay am loo jaar yoon, am te loo xam ne nii du jaar yoon, waaye njuumte moo koy waral. Boo yoree nag sa ay naaru góor yu bari wala sa ay jàmbaar yu bari, ku la liggéeyal at wala ñaari at yépp nga kontaan ca, benn bis mu def njuumte rek tax nga dàq ko, boo xefee da nga teqali ko ak ñëpp, ndax njuumte moom wàjjul kenn. Kon loolu sëriñ bi nee na mi ngi koy bàyyi xel bu baax a baax, mi ngi leen koy bàyyi xel bu baax a baax. La ci tege it mooy ñuy layalante, maanaam nit ki bu jëfee benn acte boo xam ne nii xëy na moom daf caa jublu woon lu baax, waaye nag am na ay rëq-rëq yu nekk ci biir loola, ñu layal ne ah, moom kat dafa juum, waaye xëy na lu baax la ci jublu woon, te bañ a am intention direct ci ne ab safaan la ci jublu woon. Loolu it sëñ bi nee na bu ñu ko defee suñu diggante dana tax mbooloo mii ñu bëgg a boole tey dox ci ndigal ak bàyyi tere mu gën a yombal suñu doxin. Loolu sëñ bi mi ngi ñu koy bàyyi loo xel bu baax a baax. Dañuy faral di wax ne bu nit ki jëfee benn jëf, nga gis ca jëf ya 199 yoo xam ne yépp am nga bunt boo mën a jaare wax ne lii jëf ju ñaaw la, waaye gis nga ci benn boo xam ne mën nga caa jaare ne lii jëf ju rafet la, nee na na nga bàyyi 99 yépp nga mënoon a jaar ci jëf yu ñaaw wax ne lii jëf ju rafet la. Dañuy faral di wax ne it doomu aadama bi ngay jëflanteeg moom, xam ko, di demlanteeg moom, di dikkalanteeg moom, nit wax la ci moom benn wax bu ñaaw, nga bàyyi la nga xamoon ci moom ci ay jëf yu rafet, jàpp lañ la wax ci lu ñaaw, boo solee sagar it doo nit. Kooku mooy dof piir. Boo solee sagar it doo nit, boo solut ay sagar it doo nit. Kon loolu it nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Maanaam li ngay dégg ci doomu aadama bi bu ko weccee mukk ak li ngay gis doomu aadama bi di ko jëf, bu leen weccee mukk li nga gisal sa bopp. Ndax looloo taxoon Sëriñ Tuubaa di wax ne na ngeen folli nopp te fal ay bët. Kon sëriñ bi nee na loolu mi ngi ñu koy dénk bu baax a baax, ndax yooyu dafa bokk ci yiy dëgëral mbooloo. Beneen bi ci tegewaat tamit, sëriñ bi nee na mi ngi leen koy dénk ngeen di wuute ay xalaat, waaye bu leen xëccoo ay xalaat. Wuute xalaat mooy waral ñu ne mbooloo mii kat ñëpp mënuñoo toogandoo di jëfandoo, waaye nañ ci tànn 10 nit wala 15 nit jiital leen ñu ñuy xalaatal, ñuy topp ci ñoom. Ñooñee dajee gi ñuy dajee di xalaat, wuute ay xalaat moo tax ñu dajee. Bu ñu bokkoon benn xalaat, mën nañoo woote téléphone rek, kenn ku ne ah, loolu moo nekkoon sama xalaat, ñu dem jëfe ko. Waaye dañuy ñëw ci basan gi teg xalaat yi, kenn ku nekk indi xalaat, xalaat ba gën a rafet wala ba mbooloo moo d'accord, ñu wóyal xalaat boobu. Kon nee na na ngeen di wuute ay xalaat te bañ a séddoo ay xalaat. Séddoo ay xalaat nag mooy andi sama xalaat, insisté ne xalaat bii mooy jàll ndax maa ko fi andi. Loolu mooy séddoo ay xalaat. Kon loolu sëriñ bi nee na mi ngi leen koy dawloo bu baax a baax, waaye nit mi ngi leen di dawloo ba noppi nag werante, te werante li koy andi mooy juhuudu haqqin ba'da ma zahara, mooy jëñ dëgg gannaaw ba mu feeñee. Loolu rek mooy andi werante. Loolu Sëriñ Tuubaa waxoon. Kon nee na buñ dee waxtaan ba ab xalaat ñëw, xalaat boobu nekk xalaat bu rafet, nee na na ñëpp ànd ci xalaat boobee te xam ne xalaat buy defar la, te bañ koo jañ ci ay neen. Kon loolu it sëriñ bi mi ngi leen koy dénk bu baax a baax. Li ci tegewaat mooy sëriñ bi mi ngi leen di dénk ñu doolee di dimbalante. Waxoon na fi bëkk démb, tey suturaalante, tey wegante. Tout tànk yi nañu jox mag ñi seen cër ak seen wàccuwaay, te xam ne mag mi nga xam ne jur na lu toll ne yow, boo ko defut bàyyi, jur na loo xam ne bu dajoo woon ak yow nga jaar foo wurta jaar ak waajuram woowu mën naa jëflante ak yow. Kon nang ko wekk te xam ne sa baay la, ndax sa moroomu baay la. Képp ku nekk sa moroomu baay, sa baay la. Kon nag war nga koo jox cër bi ngay xool ci sa baay, war ko koo jox, nang ko ko jox. Ndax ñaare kat foo fekk ku du jox cër mag, mën ngaa jàpp ne cër boobu baay am ko ci moom, baay am ko ci moom. La ca teewaat mooy mag ñi it ñu yërëm ndaw ñi te di leen laabire, ci di leen teg ci aw yoon. Lépp lu ñu jàdd nag nga teg ci sa loxo ne ko ah, fii nga jaar kat waroo fi war a jaar, fii nga war a jaar. Loolu it nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Ndaw nag dana bindoo melokaan woo xam ne dana tax dana jëf loo xam ne mag war na ko caa mën a génnee, waaye ragal bu ko mag gi ragal ak kàddu ya muy joxlante moom tax na mu bàyyee ko ba mu continuer ba dugg ci tooxi doona. Loolu it ndaw da ko war a daw. Ndaw daa war a fexe ba Ay mag ñeme ko mën a waxtaan ak moom. Kon loolu sëñ bi mi ngi ñu koy bàyyi loo xel bu baax a baax. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon sama xeet wii duñu dem ci aw yiw li féeg ndaw mi ngi wekk mag, mag di yërëm ndaw. Sëñ Tuubaa ne ki nga xam ne nii nag yéen a maase nga def ko ne sa bopp. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne jullit bi ak ngëmam du mat mukk lu dul ne li mu bëggal boppam da ko bëggal moroom. Kon yooyu sëñ bi nee na ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. Li ci tegawaat mooy sëñ bi nee na dëkk bii ñu nekk dafa am orma ju fi nekk, te dañoo yor ay ndaw tam nekk kilifa, te kilifa kat muccut, bu njabootam muccul rek muccut. Kon mi ngi leen di dénk ñoom tuut tànk yi, kenn ku nekk nga fexe ba yii nga nekk ci, na nga yéene aw yiw, di wax aw yiw, di jëf aw yiw, di dox aw yiw. Ndax boo ko defee nee na danga ko noppal, danga noppal say waajur. Kon lépp loo xam ne ni sëriñ bi mi ngi koy tere ci dëkk bi, nee na yéen na ngeen ko daw, muy góor muy jigéen, na ngeen daw loola. Kon sëriñ bi mi ngi leen di dénk war may dëkk ji. Te Sëriñ Muntaxa wax na ci, santaana ci, digle ci. Lay noppal seen kilifa nag ci yéen lay bàyyi ko, mooy ci seen i jëfin ak seen i doxalin. Kon sëriñ bi nee na ñu delluwaat ci rafetal jëf ji te rus borom dëkk bi, rus borom dëkk bi, bàyyi ko xel bu baax a baax. Te li mu fiy digle mooy li Yàlla digle, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle ko. Leneen loo fi gis nit di ko def mu safaan ak loola, bakkan la ak seytaan. Yàlla na ci Yàlla musal te musal leen ci bi barakati Cheikh Khadim. La ca tegee mooy ndaw ñi, sëriñ bi nee na nañ leen jàngal te yar leen, ndax jamono jii ñu toll dong képp koo xam ne nii tiitoo, yaakaar ne Yàlla daa def dangaa amut ak tiitukaay wala dangaa xamut li xew. Waaye boo amee ak tiitukaay wala nga xam li xew, da nga tiit. Te li lay gën a tiital mooy njaboot gi, ndax doomu aadama bu nekk ab sàmm nga, te ëllëg li ngay sàmm Yàlla dana la ko laaj. Te jamono bindoo na noo xam ne nii loo xëy def ko ci doomu aadama, bu ngoonee nit mën na koo génnee ci moom kat, te ka koy génnee ci moom du tegante ak moom bët. Xam nga yow da nga koy gis di wax ak moom, di ko def loo, di ko dindiloo, waaye ka koy génnee ci moom du ñu gisante mu baasaratan, day am lu dox seen diggante, mu dindi la nga defoon ci moom ba mu set wecc. Kon loolu buñ ci àggee nag ci jamono, sëñ bi nee na tiit jot na. Waaye li ñu ci dimbali nag mooy ñu fexe ba yar ndaw ñi, jàngal leen, tërbiya leen ba benn xalaaka bu baax nekk ci ñoom boo xam ne ni dana sax ba seen xol du jéng di jëm ci leen, ba ku ñu gis sax ngay wax lu wuuteeg la ñu gëm ak la ñu fas, yow dootuñu la déglu. Te loolu rek mooy mucc de. Waaye xaaral ma déglu, xaaral ma gëstu, xaaral ma isee, loolu rek moom la. Te kat xob bu duggee ci ab am pax, la ko fa dugaloon du ko fa génnee. Bari waa na nit dugg ci mbir moo xam ne nii seet ak gëstu ak dañ kumpa moo ko ci dugaloon, waaye dem na ba tollu ca moom ci foo xam ne nii moom leer na ko ne lii mënatu caa génn. Kon loolu it sëriñ bi nee na njaboot gi mi ngi leen di, mi ngi wax waajur yi ñu bàyyi xel njaboot gi. Te loolu it moom mi am na ci responsabilité, njaboot gi am na ci responsabilité, ndax ku jiitee ko ku mën di doon ëllëg dana la laaj la nga jiite. Responsabilité nag mooy fexe récupérer ndaw ñi, jàngal leen alxuraan, yar leen. Loolu mooy responsabilité bépp kilifa, di responsabilité bépp waajur. Kon loolu sëriñ bi nee na nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Te ëllëg yawmal xiyaam nag doom dana yey waajur, doom dana yey waajur, ndax ci anam bii doom mën na cee yey waajur. Bu fekkee ne nit ki dafa am doomam, jàngalu ko, yaru ko, teetewu ko, mu nekk ci li ko neex, ba ëllëg yawmal xiyaam moom jëf na ay jëf yu baax ba war a dugg àjjana, doom ji day wax boroomam ne ko: ah, saa boroom, jëmm jee di dem de mën a gut a dugg àjjana, ndax li ko waral mooy sama waajur, te ba ma juree jàngaluma, yaruma, teetewuma. Te loolu bu amee waajur yi danañ ko taxawloo mu layoo ak doom. Moo tax suñu borom di wax ne yawma yafirul mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa baniihi li kulli imri'in minhum yawma izin sha'nun Yox nii kenn ku ne am na lu la day sëkk mbubb ak tubéy. Te la ngay daw rek mooy jàpp ne boo ko gisee am na àq ju dox seen diggante joo xam ne ni dara la ko laaj, te foofa kat dara lu fa doy. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Te Yàlla it nee na woon qu anfusakum wa ahlikum minan naar, na ngeen wattandiku sawara, wattandiku la ko seen ñoñ. Ñoñ nag buñ ko waxee, responsabilité bi day weesu doom, soxna yi nga yor ci kër gi, ñi doom yi la tuddee jox la ko ci kër gi, ñi nga yar ci kër gi ñëpp ak ñi nga am baat ci ñoom, nga xam ne boo leen digalee ñu def, boo leen teree ñu bàyyi, ñoom ñëpp ci sa ñoom lay bokk. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di soññi ci loolu, di leen bàyyi loo xel loolu bu baax a baax. La ci tegawaat mooy soxna yi, sëriñ bi nee na mi ngi leen di, ginnaaw bu leen santee gërëm leen, mi ngi leen di soññi ci góorgóorlu ci kër yi, ci def ndigal ak bàyyi tere. Ndax kër kat ñaar lañ fa nekk: koo xam ne nii ndigal moo ko moom, baat ba moo ko moom, ak koo xam ne nii daa bëgg a yilife te warut a yilife, mooy jigéen. Ki moom baat bi mooy borom kër gi, moom la Yàlla jox baat bi muy digle di tere. Waaye sëñ bi nee la muy digle it na fekk mu nekk la Yàlla digle, la muy tere yi na fekk mu nekk la Yàlla tere. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kenn du topp nit ci mooy Yàlla. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Waaye ñoom soxna yi nañuy góorgóorlu ci di topp ndigal, di bàyyi tere. Loolu nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax, tey dam ngërëmal seen borom kër. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na juróom yoo xam ne nii góor amu ko. Nee na jigéen bu wooree weeru koor, julli julli juróomam, te kenn ku ne xam ne ne jigéen julleem léeg-léeg mu jël conseil te du ko fay, sàmm boppam, topp borom këram, tàbbi àjjana. Loolu góor amu ko. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Te Sëriñ Tuubaa ba mu dégg soxna Penda Diop waxoon na ko na nga topp sa borom kër, waaye na nga ko topp nag ci ak ragal Yàlla. Mooy lam lay digal day fekk safaan moo wut ak la Yàlla digle, lam lay tere it day fekk safaan moo wut ak la Yàlla tere. Kon loolu soxna yi na ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax te góorgóorlu ci, te xam ne jamono jii ñu toll nag ñu ngi doog di toll ci jamonoy damm sab gis. Ndax saa boo wëndeele sam bët da nga gis loo bëgg, loo xam ne xëy na sa doole aggu ci man koo am. Taawal hiyaas bi laa bu fekkee ne Yàlla amoon ndimbalul Yàlla, man ngay am wut yoon woo xam ne ni da nga ko jéem a am, te boo ko defee musiba mën na laa dal. Kon na ngeen bàyyi xel loolu bu baax a baax. Na ngeen doyloo seen borom kër ci xel, ci dooleem, ci poosam, ci ay waxam. Na ngeen ko doyloo. Bu ngeen ko defee, li ngeen bëgg da ngeen ko am adduna, da ngeen ko am àllaaxira. Ndax kat sëñ Cheikh Fatou Sylla dafa waxoon ne kii def ndigal wala soldat bi nga xam ne dañ ko yebal ca xare ba, muy xare ba def fa ay jaloore, nee na bu ñëwee ba agsi, ki koy takkal ay médaille, lu mu ko bañ bañ dara ko takkal. Loolu li mu firi mooy jigéen ji bu góorgóorloo ci kër gi ak lu ko borom kër bi iñaane, bu defee lam war a def ba war ca am ngërëm, suñu borom subhaanahu wa taala moo ko jox ngërëm loolee. Firawna soxnaam àjjana la dëkk, te Firawna ab yéefar la woon. Yonent Yàlla Nuux ab yonent la woon, yonent Yàlla Lut laay wax, ab yonent la woon, te soxnaam sawara la dem. Loolu ñaar yooyu rek doy na misaal. Kii ab yonent la, soxnaam day dem sawara. Kii ab yéefar la bu bon a bon ba waxoon ne maa Yàlla, te soxnaam àjjana la jëm. Kon loolu doy na firnde ci ne kii liggéey li Yàlla di fay, kii liggéey pas-pasam ci la toll, maanaam fi pas-pasam toll rek foofu la toll. Kon sëriñ bi nee na loolu na ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax a baax, yéen soxna yi. Sëriñ bi nee na mi ngi sant bu baax a baax li fi jot a jaar ci ay ndigal, te ngeen jëf ko jëfin wu rafet a rafet, tey bàyyi xel li nga xam ne mooy ñëw, ndax kër gi kër ndigal la, ni nga ko baax a waxee. Kon li fi jaar yépp ci ay ndigal, sëriñ bi nee na mi ngi leen ci sant, di leen ci gërëm, ndax def ngeen ba def ci lu kawe njort, lu kawe njort. Kon loola nee na mi ngi leen di bàyyi loo xel loolu. Tey kàddu yi jógee ci waa daayira bi di ñëw ci yéen, ay kàddoom lañ. Loolu nag sëñ bi Fallou da cee mas a wax sëñ Cheikh Fatou Sylla ne ko ku ñëw ne la sëriñ bi nee na na fenloo boppam, waaye bu mu la fenloo. Mooy lam na la sëriñ bi nee na na nga ko def ba noppi, boo doog di xam sëriñ bee ko wax wala waxu ko, nga doog koy xam. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Te damay doon naa ko wax barki dem rek, suñu magi Daaru Njaay yi lañ baaxoon mooy ku ñëw jo indi leen ndigalu sëriñ bi, dañ lay neexal ba noppi doog di xool nu ñuy jëfe ndigalu sëriñ bi. Kon na ngeen bàyyi xel loolu bu baax a baax.
Kon kër gi këru ndigal la, amul guddi, amul bëccëg, amul taw, amul naaj, waxtu wu nekk ndigal mën na fee wàcc. Kon takat ndigal loolu yi di wàcc, yéen rek la ci yaakaar, yéen képp la ci yaakaar. Sëñ Bay, sëñ Cheikh Faty Sylla de ba muy dem ci sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ne ko lu sëñ Bay Fallou manoon mën naa ko yaani maani ak dogoom la woon ak ñi toppoon ci ginnaaw. Dogu googu nag sëñ Cheikh Irada mi am na ko, ñi topp ci ginnaaw nag rafet naa njort ci ne am na dogu googu yi it, te gis naa ni ñu koy jëfe. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Sëñ Bay Fallou it dafa waxoon sëñ Cheikh Faty Sylla ne ko ku wutu jàmbaar bootu góor kenn du la xam.
Dëgg la de.
Ku wutu jàmbaar bootu góor kenn du la xam, te sëñ Cheikh Irada mi dafa wutu jàmbaar. Kon nañ fexe bam ñëpp xam ko. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Sëñ Mbay Fallou it waxoon na sëñ Cheikh Faty Sylla ne ko Cheikh Faty Sylla foo nekk dee sàkku lekk ak naan, lekk ak naan fu mu jógul nit du fa jóg, lekk ak naan fu mu jógul nit du fa jóg. Lu yëf yi bari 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 bari, lu togg yi tasaaroo ci kër gi, li nga ci mën a lekk ci sa biir rek nga ci mën a lekk, li nga mën a naan rek nga mën a naan. Kon lekk ak naan fu mu jógul doomu aadama du fa jóg. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Kon sëriñ bi mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Bu fekkee ne am na lu dëng ci wax ji, ci aji wax ji la, boo amee lu ci manqué it ci man mi ko doon waxaat, waaye fi mu jógee moom mat na sëkk. Kon sëriñ bi mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp tawfeex joo xam ne ni day ànd ak taysir di law ba ilal abad. Suñu Borom subhaanahu wa taala jàppandal suñu dund, jàppandal suñu diine, jàppandal ëllëg yawmal xiyaam suñu doxin jëm ci suñu Borom ba keroog ñu tàbbi àjjana di gën a kawe. Yàlla mën na ko, Yàlla nañu ko defal. Ku fi indi tawat, Yàlla na ko Yàlla saafara. Ku fi indi aajo, Yàlla na ko Yàlla faj. Ku fi indi bépp jàngoro, Yàlla na ko suñu Borom subhaanahu wa taala saafara ba nga teqale ko ak moom. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def bi barakati Cheikh Khadim barke Sëriñ Daaru Asan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kon ñu tàllal sëriñ bi ñaan.
Jërëjëf Ndiaye. Jigéen bu nekk lam def loolu la faañ day xeeñ de. Amiin.
Amiin. Amiin.
Amiin yaa rabbal.
Amiin.
Amiin. Yal na Yàlla wane.
Amiin.
Amiin.
Amiin. Yàlla fi yàgg te wér lool. Amiin barke Sëriñ Tuubaa. Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Amiin.
Amiin. Yàlla bu mu nekk sama jug màggal.
Amiin barke Sëriñ Tuubaa.
Amiin.
Amiin. Amiin.
Amiin. Amiin. Amiin.
Amiin.